Salaamaaleykum sama mbokk profane yi, dalee nag jàmm ci seen épisode bi jiitu ci aju daaru profane. Man la seen naataangu Fagnane Senghor. Tey ñu ngi nar a waxtaanee jumtukaay bu aju ci wàllum droit bi ngeen di utiliser seen i giiri dund te doo leen ci bàyyi sa xel. Di ngeen ko jëfandikoo pour jënd mburu wala fay taxi wala jël car rapide. Di ngeen ko jëfandikoo itam boo leen bëggee may dara wala lebal dara nit. Jumtukaay googu mooy lu ñu woowe contrat. Tey bu ñu leen nee contrat, jàpp ngeen ne tant que signé woo leen kayit rek nekkoo leen ci contrat. Droit nee na leen déedéet. Indi leen article 40 tegal leen, nee leen ne jàpp nañ ne contrat am na dès l'instant ba nga xam ne déggoo nga ak jubóo nga ak kàddu nit ki pour def dara wala ñàkk def dara. Tey exemple bu yu gën a yomb bu leen di jox mooy boo leen di dem jëndi mburu. Lii firndeel contrat gi mooy seen bëgg-bëgg jënd mburu ak tamit bëgg-bëggu jaaykat bi jaay leen mburu. Léegi seen wareef yéen mooy jox xaalisu mburu gi, moom mu jox leen mburu gi. Bu yooyu dajee rek, jàpp nañ ne contrat am na. Léegi nag, pour contrat mën a yoon mën koo xàmmee, ñeenti poñ la ñu teg te article 47 bu code des obligations civiles et commerciales moo indi loolu. Nee nañu consentement foog mu am, objet foog mu ñëw, capacité foog mu ñëw ak cause foog mu ñëw. Dinañ ko gën xaar ñëw faram-fàcce ko ndax mu gën a mën a leer seen bopp. Bu ko jiitu mooy capacité. Capacité, article bu ko indi mooy article 57 bu code des obligations civiles et commerciales. Lan la ñu wax? Nee nañu tey jàpp nañ ne ñëpp mën nañ contracter, ñëpp mën nañ bokk ci contrat dès l'instant ne yoon may na la ko. Yoon la koy maye mooy maanaam am nga tey mat, maanaam am nga 18 ans pour mën a bokk ci contrat, te sa xel tamit mat na, maanaam amoo benn jafe-jafe xel pour signer contrat. Loolay capacité. Li ci topp mooy consentement. Consentement, jàpp nañ ne mooy xolu contrat. Article bu ko indi mooy article 58 bu code des obligations civiles et commerciales. Nee nañu bu déggoo ci kàddu amul rek, jàpp nañ ne contrat amul. Kon pour contrat mën a am, foog ñu juboo ci kàddu. Loolee firndeel contrat gi am na. Te dem nañ sax ca ba kàngaam yi ci wàllum droit nee nañ bu ngeen déggoo ci kàddu rek, jàpp nañ ne contrat am na. Leneen li ci des yépp mën na cee tegu après. Poñ bu ci topp mooy lu ñuy woowe objet. Objet mooy li ngeen déggoo pour def wala bañ a def. Comme par exemple suñu déggoo pour ma jaay leen calendrier gii nii, calendrier, loolu objet contrat bi mooy njaayum calendrier gi, mooy objet contrat gi. Léegi droit may na leen ngeen yaatal ba mën cee dugal lu ne, waaye nee na leen ci yaatal googu noonu warul génn ci lu droit daganal. Boo leen maanaam boo leen dugalee ci loo xam ne droit daganalu ko ci objet gi rek, jàpp nañ ne objet gi amatul. Poñ bi mujj mooy wàllum cause. Cause gi mooy tax, mooy maanaam li war li tax contrat gi nekk. Article bu ko indi mooy article 76 bu code des obligations civiles et commerciales. Article yi lan la ñuy wax? Jàpp nañ ne bu nekkee cause gi licitul rek, contrat gi amul. Léegi vu que cause gi am na ci ay situation yoo xam ne mën nañ koo jaale ak objet gi. Tey exemple bu mu leen di jox bu gën a yomb, cause gi mën na doon loo xam ne droit daganalu ko, te objet bi doon loo xam ne droit daganal na ko. Tey bu ñu déggoowee ci kàddu pour ma jaay leen oto, loolee objet contrat gi. Waaye lu ñu waxul ci contrat gi ne jaay oto gi dafa am leneen lu mu làq, maanaam njaayum drogue la ci suuf yoo xam ne dañ ko nëbb ci biir oto bi. Looluy cause njaay gi. Kon jàpp nañ ne tey objet bi mooy njaayam oto gi, droit dagal na ko, daganal na ko, waaye cause gi li tax réellement ñu def contrat ñun ñaar, droit daganalu ko, loolu la ndax njaayum drogue la. Kon dañuy jàpp ne cause gi, vu que droit daganalu ko rek, dañuy jàpp ne contrat gi amul ndax cause gi baaxul. Poñ yooyu noonu yépp ñoo war a daje pour ñu mën a wax contrat. Mooy lépp luy consentement, déggoo ci kàddu; objet mooy maanaam tey lépp lépp lu ñu déggoo pour war koo def wala bañ koo def; capacité mooy am mat pour mën a bokk ci contrat; ak cause mooy maanaam li tax contrat gi nekk. Bu yooyu dajee, mën nañ jàpp ne contrat gi mën na am ay effet ci wàllum droit. Fa la ñuy yemale suñu kàddu tey. Ñoo ngi yaakaar ne suñu vidéo bi neexoon na leen. Ñoo ngi leen di invité ci commentaire yi ngeen def ñu seen différentes réactions. Ñoo ngi leen di ñaan tamit ngeen partager vidéo bi seen xarit ak seen ànd jàmm. Bu ko defee ñu gën a mën a yaatal suñuy jotaay gi ba suñu communauté bi gën a mën a yokk. Ñoo ngi leen di jox dig daje ba semaine prochaine, incha Allah. Jërë ngeen jëf.